Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital si nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xarit, suñu baay Alxasan Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba, sëriñ Cheikhu Amadou, ak imaam yi mu ko bokk ñëpp fa tabarakallahu. Nuyu sëriñ Alsaan Ñaan, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi mu ko bokk ñëpp fa tabarakallah. Ñu ngi fii si Thiénaba TV, jàkkaarloog suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, sëriñ As Seck borom digal, si li nga xam ni moom la ñuy def saa su ne, duñ assez fu fi nga xam ni mooy gàmmu, 10 fan yi émission waajal gàmmu. Tey jii biñ jógee si Pape Abdoulaye Mboup mu def émission bu am solo, tey jii ñu ngi fii si kër sëriñ As Seck borom digal. Du ko defee rek, moom la ñuy jox mu nuyoo, présenté boppam, wax ñu kan mooy Serigne As Seck borom digal ak Serigne As Seck borom digal, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel chaque jour si liggéeyam bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy defal maamam Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak. Du ko defee ñu soog a dugg si laaj yu am solo yi nga xam ni incha Allah dinañ ko dugg si waajal gàmm gi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin, xayri mahdubi alayhim wala daalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatix lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaar asim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ko Alaaji ngeen saa di waxe, maa ngi nuyu waa islam bi yépp. Boo na waa islam bi rek, mën naa ni àdduna képp ko wax ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah rek, jàppal ni bokk ci waa islam bi. Daal comme li ma laaj rek, kan mooy sëñ As Seck, kooku moom yaakaar naa ni duma ko mën a waxaat sax, ndax li ma ko wax bari na. Sëriñ As Seck, maa ngi dëkk Thiénaba, juddoo Thiénaba, jànge Thiénaba, màgge Thiénaba. Donte sax génn nañ dem jàngi, waaye yàgguñu fa. Waaye fa tabarakallahu, Thiénaba moom fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yeroo. Sama waajur it ñëpp xam nañ ko, muy sëriñ Mouhamadou Li Seck, nekkoon ñeenteelu xalifa Maam Amary Ndack Seck. Sëñ As Seck, jamonoy dox, jamonoy dox, jamonoy dox, ma ànd ak sama rakk, sës ci man rëkk te du ma rëkk te nangul ko ma rëkk, muy Alaaji Aadama, ñuy liggéeyal Maam Amary Ndack Seck Seebu Jaahil Akbar, di ko liggéeyal ba ma dégg ci aw tur, ñu naan tur woowu sëriñ As Seck borom ndigal. Campagne ma ko, ñaanu ma ko, dama xëy xëy rek ñu naan sëriñ As Seck borom ndigal. Waaye nag fi nu jaar ba ndigal loolu jib, juru ma koy leeral, gaa yi xam nañ ko. Kon Talla Niass, ñu dem ba ma nekk responsable moral di daayira Tijaan de Thiénaba Sénégal ak fulu Sénégal. Daayira bu aju tey ci tariixa ba Amary Ndack Seck, tey jii mën naa ni bopp ba maa ca nekk, Alaaji Aada sama rakk topp sama ginnaaw. Ñu bokk di ko liggéey maa ngi moom, liggéey boo xam ne macha Allah mucc ayib lool. Ñu jëlaat liggéey bi yëpp nag teg ko ci loxo Souleymane Gueye, mu nekk ba rakk Pamour Gueye, borom Ibnu Mahib, def ko président fédération bi. Tey daayira yëpp mooy coordonné, mooy dox, mooy xool, mooy càmbar. At mu ne nag Thiénaba gépp am na fu ñuy daje ci guddig mawlud sallallahu alayhi wa sallam. Talla Niass daal kii ma sëñ As Seck, macha Allah.
Macha Allah, sëriñ As Seck borom ndigal, si présenté bu am solo boobu nga xam ni def nga ko. Ñuy waajal bis bu rëy, muy bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni jamono bi du tollee fii, sëriñ bi dootul am jot ngir lan? Ngir lépp Dox si bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ As Seck, nan la ñu waajalee bis bi nga xam mooy bisu Seyduna Muhammad boobu nga xam ne moom lañ jublu?
Talla Niass Diop, jazakallahu xeyran. Gis nga, nit su amee soxna, soxnaam war na lor, war a ëmb 9 weer, faw nga waajal ko. Weer wu dugg rek di nga ko waajal. Donte sax dafa am sax loolu denc ci ruq ni bis bu amee doom dama doon denc, ma génne ko ngént ci sama doom jooju. Noonu la ñuy waajale guddik mawlud sallallahu alayhi wa sallam. Ni daaw bi mu jeexee ci la ñu commencé waat. Bis bu ne ñu koy waajal, bis bu ne ñu koy waajal, ba tey jii ñu ngi koy waajal, ba incha Allahu àllarba la ñu nar a fanaan màggal juddug Seydina Muhammad. Kon ñun waajal nañ ko. Ci naka? Ci ay bernde. Berndeel ñi ñëw di gàmmu si. Waajal ko ci ay kaddu ba bu taalib yi ñëwee, bu ñuy dem yóbbaale Yàlla, donte Yàllaa ngi ci ñoom. Waajal ko ci ay jikko, waajale ko ci ak pas-pas, waajale ko ci xol bu yaatu lañ ko waajale ba gan gu ñëw booy dem yóbbaale mbégte ak teraanga ak xéewal. Ñun nag Sëriñ Thiénaba yi, xam nga ñun ni ñuy doxalee gàmm. Bu sab taalibe bi ñëwee bay yeewee ko di ñibbi, am na ni ñuy def ak moom ba bu eggee day yàkkamtuwaat, bu déwénee mu ñëwaat fekk si gàmmu Thiénaba, fa tabarakallahu. Kon Talla Niass, ñun gàmm gi ñu ngi koy wàcc ci zaahir, ñu ngi koy wàcc ci baatin, fas yéene incha Allahu taalibe bu ñëw ak jàmm, dellu ak jàmm. Te booy dellu nag di nga yóbbaale mbégte ak xol bu sedd ak teraanga ju yaatu, incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, si kàddu yu am solo yooyu, ku ne xam na ni sëriñ bi dafa jiite lu rëy, muy fédération bu mag a mag. Ñuy waajal gàmm gi ba tey. Ku ne xam na ni tante sëriñ As Seck borom ndigal, gis nañ ni fay mbooloo di ñëwee, te sëriñ bi bala moo génn rek pour dem si tànt ba ak liy ñëw fii nii, kenn xamul nu muy toll. Sëriñ bi, lan lay wax taalibe yi nga xam ne war nañoo mën a teel a dem waaj li nga xam ne mooy tàntam bee nga xam ne incha Allah képp ku bëgg place bu baax rek war ngaa mën a dem toog foofu?
Waaw, jazakallahu xeyran, yéen Yàlla fay la aw yiw. Tant bi Souleymane Gueye moo yore loolu. Waaye dégg naa mu ne daal 11 heures, daayira bu yéex a ñëw, yaakaar naa ni doo am place. Te daayira yi mënuma ko lim, takk nañu lool fu ne lay jógee. 11 heures daal incha Allahu baal fas nañ fi yéene tant bi fees dell. Man maa ngi war a jóge fii sama kër minuit incha Allah, dem ta tant ba minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures de matin. Alaaji Adama ñëw. Alaaji Adama ren moom dama koy poñe. Donc at yee passé waxtaanoo ba taalibe yeeg am ni jàmm yeeg xarit yi sax naan sëñ Adama la ma tax waxtaanul. Ma leen daaw xam ngeen li ci xew. Dem nañ bay bëgg a waxtaan, Yàlla indi ndoxam muy xéewal. Ñu fanaane bàkk Yàlla, tëgg Rasulullahi ba 4 heures de matin, Yàlla indi ab taw. Loolu ñaangu nangu la.
Wallaay wallaay.
Daaw jéeg sunu doom si Ibrahima Seck mu si ma dikk borom Yàlla nee na waxtaan waxtaan wu neex. Alaaji ne kat ndab kat su bu setee ñu def ca ñam wu neex, ñu jël kubéer gu set upp ko ca, waaye loo ci defaat da nga koy yàq. Sikar si neex na, macha Allahu, sikar say ndab li tagg rasulaay neex na, tagg rasulaay mooy ñam wi. Si Ibrahima Seck jël kubéer gu rafet teg ko ci kaw bool ba, waaye looy waxati kon? Alaaji aada ne kon du ma wax, nañ ñaan Yàlla ba déwén incha Allah. Ren nag dama koy poñe. Alaaji aada faw nga am noo def. Xam naa su ma digloo di dama ree, waaye dama koy ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla woyofal yaramam, yal na Yàlla gën koo sàmm, Yàlla gën koo aar, ndax rakk la joxe wax dëgg Yàlla ñàkk ko am wóorul. Macha Allah, ndax ci wàllu Yàlla, macha Allah, ci wàllu conférence, macha Allah, ci wàllu waxtaan ak lu rafet, Alaaji Adama, macha Allah, yal na Yàlla fay ko aw yiw. Kon Talla Niass daal li ñu bëgg mooy incha Allahu mi su jotee lay jóge fii Fekk nañ Moustapha Dieng mi nga xam ni moom la jël sikkar sépp teg ko ci loxoom. Mu sikkar ba dënn yi tàng. Moustapha, yéen Yàlla fay ko yiw. Sikkar kat jàmbaar la ci yoon wi, ndax Moustapha guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, mi ngi dajale, mi ngi liggéey pour teg Thiénaba daayira yi jëm ci kanam. Bu sikkaree ba pare ba ay boori 3 heures matin nag, su la Pape Abdoulaye Mbuub nabiyen yi daal di ñëw nekk ak ñun, nekk ñu ba 4 heures et demi. Ibrahima ñëw 30 minutes yooyu, Ibrahima dóor ko, suñu Adama ñëw nag jël taal yi nag, taalibe yi nag sol leen bañ fees del. Ma tëj ko ak kubéer gu rafet, mooy ma ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo yi ci zaahir, faj ci baatin, ba xol yi yëpp fees dell. Yal na Yàlla defal na ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko fekke nag, Yàlla ñu ko tal ak wér ak wérle. Kuy ñëw Yàlla nga ñëw ak jàmm, kuy dellu Yàlla nga dellu ak jàmm. Ndax fii ne gars yi ñu ngi yàkkamti lool, yàkkamti bis bi lool. Waaye yàkkamti koo gépp nag mooy namp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doo tax ñu yàkkamti ko. Thiénaba amuñu bis. Wax nañ ko démb ci bi daje ak ministre de l'Intérieur, di waxtaan ak moom ci ni ñu mën a defaree gàmm gi. Ñu ni Mame Ndack Seck, bu ñu neexoon tey ji di feete keroog bi mu déparé Kajoor jëm Fuuta di Sekk Seex Amadou. Bu ñu neexoon keroog bi mu ne jàpp loxo Seex Amadou bañ waxante si ñaari ay alxuraan yooyu, bu ñu neexoon bis boobu joxe feete. Bu ñu neexoon di feete keroog Samba Sadio 1875, bu ñu neexoon di ko feete. Bu ñu neexoon feete bi xeex bi jeexee ba ma amee ndak départ ba ñëw jaayaan ba dal jaayaan, bu neexoon tey ji loolu di ko feete. Su neexoon feete bi ne cëpp Thiénaba 1882, bu ñu neexoon loolu di ko feete. Bu neexoon di feete keroog bi mu génnee àdduna. Waaye du ñoo bàyyi lépp dem ci ki nga xam ni mooy géej gi, te noo ci xuus rek donc ciy tooyee muy Rasulullahi. Ñu ne kon nañu feete juddug Seydina Muhammad. Thiénaba loolu rek la ñu am, amuñu leneen. Kon Talla Niass, Yàlla Yàlla fay la aw yiw. Ñun noonu la ñuy waajale incha Allah tant bi, bu Yàlla dogalee ñu dem ba ca bisub gàmmu gi. Jërëjëf.
Macha Allah, si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne As Seck borom ndigal yëkkati na ko fii si Thiénaba TV ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel saa yu ne. Du ko defee rek ba tey sëriñ bi, ku ne xam na ni dañ laa dénk lu rëy, muy liggéeyu Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak si ndaw ñi. Ngay liggéey liggéey bu am solo, di def say tournée yu bari, macha Allahu rabbi, di wax taalibe yi, di leen ñaax. Ñu war a ñëw màggal si, ànd seeg yow si bisu Seyduna Muhammad bi. Ku ne xam na ni Thiénaba bari na yuñ fiy tere lool, bari na yoo xam ne tamit duñ ko fi teg. Tey jii sëriñ bi la yan kàddu lay dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw bokk si fédération bi ak doon taalibe yoo xam sax dañuy dégg sëriñ As Seck borom ndigal pour bëgg a ñëw si gàmm gi?
Waaw, jërëjëf Talla Niass, yal na Yàlla fay la aw yiw. Gàmmu gi, comme li ñu aaye Thiénaba, 144 at ci ren jii la lan daan aaye démb ak barki démb, moom la ñu aaye waat tey ak suba. Thiénaba kenn fi tux, Thiénaba kenn fi jaay sàngara, Thiénaba jigéen ju ëmb doom joo xamante ni bi Yàlla dafa dogal judduwul ci farata du fi juddoo suufu si Thiénaba. Ba tey ñu ngi dóor yoon. Yàlla wax Alxuraan daal, njaalakul bu jigéen, njaalakul bu góor, kenn ne dóor 100 yar te bu mu am nag ak yërmande. Ba tey mi nga am Thiénaba. Kon ñi ñëw jóge bitim réew ak ñuy jóge ci yeneen réew di ñëw Thiénaba, kon lañ bàyyi xel loolu. Thiénaba ki ne fi sol tubéy, jigéen du fi sol tubéy ju dang, jigéen du fi ànd ak góor goo xamante ni bii takkuñu la. Am na ñoo xam ne tànn nañ leen. Loolu rek mooy seen liggéey ci biir gàmmu gi, di xool góor ak jigéen guy ànd goo xamante du jëkkër ak jabar. Dañ koy ayee. Jamono léegi ji nag dañoo wax ni koonewul baa bu ko bañal dara, koonewul siin bu ko séentoo dara, koonewul miim bu ko miimal dara. Jamono léegi ji nag xale yi dem nañ tukki, ñëw indi ay jikko jaxasoog ndaw ñi Thiénaba yi, jikko yi commencé di ball. Waaye incha Allahu ci faydu Maam Amary Ndack Seck la ñuy ñaan. Ku fi nar a indi lu tilimal Thiénaba, yal na Yàlla jëlee la fi. Loolu ñu ngi ko ñaan Yàlla sama borom.
Kon du lu ma ne xale yi ba du ñoo bàyyi lépp. Ndax am na ñoo xam ni ñoo ma leen baax. Kon du ma ni bàyyi nañ lépp. Du mu ne xale yi am na lu ne ñu ngi koy indi. Kon koolewul siin bu ko séentoo dara. Du mu ne xale yi duñ def lu bon. Ndax am ñoo xam ne ñoo ma leen miim, kon bu leen miimal dara. Da nga fay waxe.
Dëgg la.
Tabarakallahu. Kon lii ñaan daal mooy képp ko xam Yàlla dogal na ñëw nga Thiénaba, ngal la ñu ngi lay ñaan na nga yor jikkoy Thiénaba. Na nga yor mbalaan mu weex tal. Fexeel ba boo duggee Thiénaba, sooy dem mbalaan moomu doo ko gàkkal. La mooy lan? Boo ñëw yoroo xol bu weex tàll. Fexeel ba booy dem sa xol boobu ni mu weexe woon bi nga ñëwee, booy dem na weexewaat noonu. Loolu la ñuy ñaan képp ko xam ni jóge nga sa dëkk ñëw Thiénaba, fexeel ba xol bi na set na leer, ba booy delluwaat na set na leer. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sama borom. Jërëjëf Talla Niass.
Macha Allah. Ba tey taalibe yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi nekk si biti fu sori, lu mel ni ay maleeg yooyu, war a andi matt wala ñu andi këriñ pour war a suukar pour andil ko sëriñ si, ban kii nga leen di defal ba nga xam ne lépp luñ bëgg andi si wàllu sëriñ ci rek, incha Allahu rabbi, benn duwaan du leen téye si yoon bi?
Waaw, fa jërëjëf Talla Niass Diop, yal na Yàlla fay la ak yiw. Tey ci suba rek, tey ci suba ay 11, 10 heures la directeur port yebale woon fii ci Thiénaba, ci sëñ Thiénaba, pour indi ay xéewalam ak ay teraangaam. Directeur douane suba dina ñëw ànd ak ay ñu war a àndal ñëpp. Mooy incha Allah su ñëwee dinañ wax ak moom ne ko am na ñoo xam ne at ba at ndeysaan la ñu am di seet seen sëriñ, lañ yor ci as cuukar tuuti wala matt mu ñu dem taxan ko ci àll ba di ko indi ab sëriñam ngir barkeloo ci gàmbe gi, ngalla waaye nañ leen rus bañ ma leen bàyyi ak loola ñu di ko sëriñ si. Du sax sëriñ si koy jariñoo, déedéet, taalibe bi ñoo koy jariñoo. Buñ ko jariñoo ba pare ñaan Yàlla. Da nga yaakaar ni bu xiinee da nga naan Yàlla tawal sama tool kese, bàyyi toolab jàmbur, déedéet. Ak ñaan aw xiin la, bu tawee rek fi pay tooy.
Dëgg la.
Kon ñaan nga luy ñaanal ñi indi teraanga yi, ñeen di fekk ca yoon wa war koo jëlit, bu lu ñaanee tamit ñaan googu day law ba ca ñoom. Kon ñu ngi ñaan waa douane ak waa eaux et forêts, ñaan Yàlla ñi indi mat ñu bari ñu ñëw jàmm ak ci gàmm gi. Ñuy ñaan it waa douane ñu indi ay teraanga pour indi ci gàmm gi pour seeni sëriñ it, ñu ñaan Yàlla sama borom ñu bàyyi ñu ñëw ak jàmm. Policier yi taxaw ci télé bi, gendarme yi taxaw ci télé bi, ñu ngi ñaan ñu yombalal pèlerin yi, ñu yombalal leen yoon wi ba ñëw ak jàmm, dellu ak jàmm. Waaye ab oto bu yeb ay nit, ay xale ne ca, ay mag ne ca, jóge fu sori, nga arrêté leen di càmbar ak xool ak di jël ay kayiti borom oto. Su ko defee ñoo mag ñi sonn nañu, am ñoo xam ne fu ñu jóge day sori. Waaye ngal la kon police, ñu ngi leen di ñaan Yàlla sama borom da ngeen leen yombalal borom oto yi yoon wi ba mën a ñëw ak jàmm, dellu ak jàmm. Thiénaba nag yaakaar naa ne képp kuy gàmmu si doo fi indaale lu ñuy aaye. 144 at mbusu jàpp benn oto bu jëm si Thiénaba ak gàmm ñuy daa yor lu bon wala daa yor lu aay wala boog daa yor lu ñuy aaye. Musta am. Ba tey jii képp kuy gàmm si Thiénaba tamit yaa ngi bàyyi loolu xel. Kon maa ngi ñaan Yàlla sama borom daal, ñii nekk ci yoon wi, police ak alkaati ak gendarme yeeg douane yeeg eaux et forêts yi, nañu yombalal pèlerin yi lan ñuy yor ci ay teraanga war ko indil seeni sëriñ ci biir Thiénaba. Loolu daal la ñuy ñaan Talla Niass. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne As Seck borom ndigal si kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko si taalibe yi, wante yëkkati ko tamit si Thiénaba. Macha Allah, li nga xam ne dañ ko fiy tere yëpp, ngeen ànd ak Thiénaba TV ba tey rek. Macha Allah, kon ni ko gars yi waxee rek, nee nañ gàm tant Serigne As, ku ne xam na yëngu-yëngu yi fay am mooy lan, dañuy màndi Yàlla ba kenn du mën a téye sa bopp. Ren nag gis nañ sëriñ bi ni mu war a ñëwee ak si xaal ak dugg si boo xam ne macha Allah, képp koo xam ne yaa ngi si biir tànt ba rek di nga xam ne sëriñ bi am na lu mu andi. Sëriñ bi foofu lan la fay waaj?
Ah Talla Niass, yaa ngi may wax question bu garaaw boo xam ne nag bu bëgguma sax di ci dugg ci question boobu. Waaye ren indi naa surprise yoo xam ne incha Allahu taala ci gàmm gi. Ay ku tardé.
Ku tardé, Yàlla xam ne day loolu ñu naan ku tardé fekk mën a mbaaw, xam ni ñu koy waxee. Waaye ren jii indi na ay surprise yoo xam ne incha Allahu. Waxtaan naa ci mag Alaaji Adama. Alaaji Adama tamit indi na surprise yoo xam ne ci Rasulullahi ak ci Cheikh Tidiane Barzaqul Maktum Tajul Arifin mu bi di kul awliya Rahman. Suñu aada dina ci wax. Su paree nag, su boobaa ñàkk a fekk ñaan nga wóorul. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Kun googee day fa lay branché wu rek. Door bal bi. Roof prise bi. Ñu dem ba déwén. Ku yokkul kay pañe ma. Maa la ko wax, billaahi.
Macha Allah.
Yan ñoo fayal nu mag ñi.
Allahumma amin.
Loolu nag buñ ko ñemee wax, ki ci kanamu jumaa ji la.
Ndeysaan.
Moom mooy Amary Ndack Seck. Géej la, noo ci xuus rek noo ci tooyee.
Wallaahi.
Man nag dama cee lab. Moo tax ma ñemee wax li may wax, billaahi. Dama lab moom Amary Ndack Seck.
Ndeysaan.
Sama doole, sama alal, sama jëmm, sama kawari bopp yépp ak sama kaw kaw dëcc man lépp jëbb na ko moom Amary Ndack Seck. Loolu nag ku ko def, Seydi Mujahid doon xuus ci ay bal, di xuus ci ay fit, yor jaasi, di xeex, di xeex ba ñu diine darima. Loolu ku jël si jëmm jox ko ko, ñàkk ko dara.
Wallaahi.
Moo tax ñu am fit ñemee wax li ñuy wax. Te lu ñuy wax rek teel di ciy ànd.
Wallaahi, ndeysaan.
Ndax moom Maam Ndack Seck. Yal na Yàlla fayal na ko.
Yaa rabbal.
Sunu baay yi fi la daan toog taatu garab yi jaaxaan, jël seen jëmm jox ma Amary Ndack. Suñu lam seen poos fekk ci dépense weer. Aleykum bil anaqati fa inna anaqati maalun la yanfadu. Rasulaay ne maa leen dénk doylu, ndax doylu alal ju dul jeex la. Suñu baay dañoo doylu woon.
Wallaahi, wallaahi.
Da ngay xëy rek laal sag basang, jaaxaan, yor sa kurus di toj naasir xaq bil xaq ba ca saata tuarifna biha iyaahu. Waaye loolu ku ko gëm te di ko def doo ñàkk dara.
Wallaahi Seck.
Kon nañ fexe jël suñu tànk yii tekk fa mag ñette woon, te jéem a góorgóorlu nangoo jaamu Yàlla, jéem a góorgóorlu di bëggante, di soppante ngir Yàlla. Loolu su amee doo ñàkk dara.
Wallaahi Seck.
Waaye nag man de man na maa am man kese. Waaye bu Talla Niass am dara di ko ñaan Yàlla sama borom, déedéet. Yàlla du doxale noonu de.
Wallaahi.
Dégg nga? Soo gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Am déet?
Wallaahi.
Te lépp mi ngi ci biir nit ñi.
Wallaahi.
Yàlla du wàcc naa Talla Niass kaay ñu am maa ko jox man Yàlla la, déedéet. Yaa ngi liggéey ci réseau bi. Su weer dee ñu am lu ñu la jox. Jógewul ci Yàlla, ci Alpha Sarr la jóge. Wala Moussa Ndiame Gueye. Loolu jóge fa la jóge, Yàlla la jóge, am fu mu jaar, am fu mu jaar ba ci sa loxo bi. Kon kenn du ni man maa toog rek Yàlla indil ma wërsëg, déedéet. Dafa am benn waay, benn xisa bu reetaanul ndeysaan. Waaye daa dugg xalwa di ñaan, di ñaan weer. Dara amu ko. Mu ne man daal Yàlla daal, man xanaa Yàlla man waaye bàyyil. Comme que Yàlla daal dimbaluwuma, jox ma dara. Naa jël butéelub sàngara rek naan ko. Daa jël butéelub sàngara bi daay dajji. Fi mu dajji rek am ko fëgg bunt bi. Salaamaaleykum. Salaam, sëñ bi nga defal, man kat dama bëggoon ku ma defal ay ñaan. Daal di yëkkati 1 million na ko am. Man ko ah Yàlla gis nga. Kon daal yow sàngara si ma ba bëggoon jël ba koo naan moo tax nga indi lii. Foo téye xaalis bi rek butal baa ngi nii. Waaw, dégg nga. Kon loolu lépp Yàlla day wane ni nitu Yàlla dëgg wut di jëf jëf yu ñàkk fayda yooyu. Soo toggee rek, macha Allah, Yàlla dina ñëw. Sun mag ñi fii naan toog yor seeni kurus, di dóor ci Yàlla rek, di dóor ba daj bunt ba. Bunt ba ubbeeku. Indi jox leen. Ñu séddoo, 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 maye, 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 daay toog xalaat Yàlla. Soo yore ab junni nag di xaar suba. Waaye est-ce que xam nga ndax dina nga fekkee?
Wallaahi, wallaahi.
Déedéet. Loo am na ko bokk ak jaamu Yàlla yi, man loolu lay dunde. Ak ku mel ne man it loolu lay dunde. Jërul denc ab junni di xaar suba. Est-ce que di nga ko fekke?
Wallaahi.
Wala da nga ko fekke. Kon nañu bëggante, nañu wóolante, nañu sàmmonte te Yàlla tax, Talla Niass. Loolu daal mooy kàddu yi. Bismillah.
Macha Allah, lii moom dal na xel bu baax a baax. Kon yéen a ko déggandoor si Serigne As Seck borom ndigal, di bis bu am solo boobu nga xam ni ñu ngi koy waajal, muy bisu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni Thiénaba ñaari fan lay gàmmu. Duñ gàmmoo ba sa suba ga, ñu jëm nag si wàcce téere ba. Ku ne xam na ni wàcce téere ba sëriñ bi, fa lay sëriñ Thiénaba di génnee, muy sëriñ Alxasan Seck. Dina bari xërti xët, dina bari ñoo xam ne tey jii kat waroon nañoo may sëriñ bi foo xam ne dinañ fa jaar, wante duñ mën a téye sax seen bopp.
Tey ji sëriñ bi ban appel lay def foofu pour ñu dimbali waajuram boobu di sëriñ Alxasan Seck? Dina dugg si tawféex, dina génn si tawféex.
Xam nga Talla Niass, dafa am loo xam ni du yomb. Donte gendarme yi nee ñu indi 300 gendarme pour ñu sécurité biir Thiénaba ak Serigne Thiénaba. Waaye dafa am xam ne du yomb. Bu sëñ bi génnee ba bind xaatim bi, ba jéggi ko ba bal bi tàkk, ku ci bokk di nga ñulugu.
Wallaahi.
Di nga ñulugu ñulugu goo xam ne Talla Niass kenn dootul mën a téyeeti. Day gis sëriñ boo xam ne sax poosu daraam ji te mujj féete ginnaaw, ndax baj baj ju metti ak yëngatu gu metti ak dem ba sax dootoo jigati sa bopp ndax bal fetal bi tàkk. Dañu fàttaliku ne liñ may suñu diine tey ba ñuy gàmmu Thiénaba, muy xeex ak noon yi, tiirante ay bal bari diine dara yi ma dina sax na. Ñu ne nag bu ñu gàmm nag ba tàkk san so ba sëñ Thiénaba génn, nañu fàttaliku la sunu maam daan def, tuur bali fetal, ñeenti bal ba juróomi bal dinañ ko dóor ngir fàttaliku ni Maam Amary Ndack Seck ñi la jote woon diine ji. Bal yooyu bu tàkkee foo baj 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 am.
Loolu ndax nit ñi ñeme nañ ko am lu mel ni seen gàmm wala seen conférence?
Déedéet, ay waxoon naa ko fi daaw ñi ne am na benn gàmm xam ne Alpha Sa dina reew a sonn. Am ñu daal, ñun daal la ñuy téere bali fetal, ndax Thiénaba ñu sunu maam daal demoon jihaat, dañuy tiire comme ne wàccee bee tiiree. Ah, ñu am seenu gàmm, sëñ ba génn, waa jël fetal gi rof ci bal ba mu teqee ndongo chef de village ga la telli, mu ne këpp daanu, fa la gàmm ga yem ba tey amatul. Bu neexee turu dëkk ba nanga, waaye déedéet, lépp war ma ak sutura.
Wallaahi.
Dama ni cérémonie ba boo dem yor fetal ñaari gémmiñ, dóor bal, commandant yi toog, sûreté yi toog, police yi toog, colonel yi toog, ñu bàyyi ko ca Thiénaba la feneen foo xam daf ñu takk ci yow loxo.
Macha Allah, waaw.
Demal ci yoon cérémonie yi na tur yor fital ñaari gémmiñ, ah su boobaa ñu bari nañu waaf de waaf.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Waaye Thiénaba rek ñoo ko
leen Yàlla jox daal, ñoom donc ñoo ko am.
Waaw, ñoo rek ñoo ko am.
Wallaahi, ndeysaan.
Jihaad, xeex 40 xeex ak lu teg, di xuus ci ay bal, di dóorante ay bal ak ay fit ak ay jaasi, ba di diina sax na tey. May mu ndax jóge nag, xam nga keroog bi xeex bi jeexee mbijam ba Cheikh Amadou dajale gaa yëpp, ba gaa yi ne acca léegi nag ñii dañ ñibbi seen kër, ñii leen dem. Maama ndaag léegi man ko ah man du ma ñibbi sama kër. Fa ñu àndoon maag yow, dina la fi yóbbuwaat ba tegaat la foofa, door ma dem ñibbi. Bi ba ñu ko nag léegi noonu ba kar ca Samba Sadio, xeex ak ñoom, Cheikh Amadou dafa disparaître, fa dem, kenn gisul
bàmmeelam.
Bàmmeelam. Bu toog bi xeex ak yow nga laa koy lëjal lool ba rey ci moom ay noon, waaye bu la reyee ak na fu mu la teg.
Wallaahi.
Xoole Firawna ba tey jii fañ ko teg ba tey ma nga fa, kenn suulu.
Wallaahi.
Kon boo tubaab reyee dina def ci yow histoire boo xam ne dañu xam ne que tubaab bi moo rey seen, moo rey jàmbaar ji nga xam ne doon na xeex ak ñoom, waaye Cheikh kenn gisu ko.
Macha Allah.
Dafa disparaître dem.
Macha Allah.
Loolu na ko ñëpp xam, na ko ñëpp dégg. Ku naan Seexu dañ ko waree xamul. Ah, loolu ba tey nag mi ngi fii. Am ñoo xam ne day jekki ci li mes dem seen yoon, kenn doon gisati.
Wallaahi Seck.
Kon Seexu moom loolu la ko Yàlla baaxee. Kere bi muy dem, dégg naa Mamadou Ndak dafa jàpp ci manto bi. Ne koo kan la? Mu ne ko man la Amadou Ndak. Mu ko ah fooy jëm? Mu ne ko dee wàccal, ëllëg yow laay laaj jaam yi.
Ndeysaan.
Mamadou Ndak daal di wàccaat, mu fasam, yor fetalam, di xeex, di xeex, di xeex ba xeex ba jeex. Ci la nag bu xeex bi jeexee nag, ci la nag te jawwal nag wër di wër di wër di wër dëkk bu ne jaana fa rek ngir rawali diineem. Ci la ko Yàlla indi fii ci Thiénaba, ci garabu sàmbam gi. Mu rëcc xool fóon te fii may sama wàccuwaay. Daal di gor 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 gor, ñu fetajal ko ab néeg. Mu dugg ci néeg ba ab diir ay fan yu néew, génn gor buntu ba, daal di génn, daal di place baa ngi nii.
Macha Allah.
Bu leen fi saxee, la ci penku dina ñëw, la ci sowwu dina ñëw, la ci bët gànnaar, la ci bët saalum. Su ngeen saxee fii, bu dara doon jugu ci asamaan de xalaw xalaw yi ba leen suuf dir wan leen lu wuuteeg lii, ba leen ko xam ne loolu seetaan la.
Wallaahi Seck.
Thiénaba mooy cënn bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Thiénaba moom dëkk la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax, wala ñoo wormaal Thiénaba bu baax.
Xam ne ñi fi nekk ñëpp Thiénaba, macha Allah, ba ma amoon ndaag di jóg ca ma nga bokk ca ma ngi jëkk ña. Kon bokkut ak ñi fi ne. Kon lañ ko bàyyi xel, jox ko warma, jox ko te cër. La ñëw ci tarixa, liñ bëgg mooy Yàlla ak Rasulullah kese. Boo xëyoon tey ni bàyyi naa Rasulullahi, dootoo desab taalibe. Di nga dese ñaar nag, ab xarit akub dof. Waaye bu xarit ba xamee tuuti, day xëy xëy rek bàyyi la. Rasulullah fi nekk. Nee naan képp ku dem, képp naan man tarixa ba laa bokk, tarixa ba laa bokk, tarixa ba laa bokk, da ngaa xamul. Waaye bala ngaa xam dëgg, demal Kaaba Makka ga di tawaaf Kaaba gi, doo xamee murit, doo xamee tijaan.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne As Seck borom ndigal, si kàddu yi am solo yooyu nga yëkkati si Serigne Thiénaba maam Ahmadou Ndak radiyallahu taala anhu, si liggéey bu am solo boobu nga xam ne liggéey na ko ba fa tabarakallah. Serigne Alxasan Seck mi ko fi teewal, ku ne gis na liggéey moom tamit pour lépp dox si Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak. Sëriñ bi, duñ fàttewul dara rek, du ko defee nga jàllale message bu gàtt, incha Allahu rabbi, du ko defee ñu tëj ba beneen yoon, incha Allah. Thiénaba TV dina ko ànd ak yow ba sa tànt ba si après, incha Allahu rabbi, ànd koog yow ba mu jeex tàkk, incha Allah, kon ni mu ko daan defee ak yow, sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf Talla Niass Diop. Xanaa kay dama sant di gërëm xalifatul aam di tariqati Tijaani Thiénaba, sama baay Assane Seck, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di sant imaamu ratib sëriñ Cheikh Amadou Seck ak ñu bokkal jumaa ji yëpp. Di sant chef de village bi nga xamante ni bii, macha Allah, tey moo jiite Thiénaba, muy sëriñ Alxasan Ñaana Seck, ak chef de quartier yëpp bokk moom liggéey bi. Di gërëm nag Thiénaba TV. La ma waxoon ca ba muy door, Thiénaba TV daal maa ngi ñaan saawaan baawaan. Ba tey ma ne ci man saawaan baawaan, incha Allahu taala. Di gërëm directeur Alpha Sarr, sama xarit. Bu ba ma ne sama jarbaat, su ma neexee ni sama rakk, su ma neexee ni sama doom. Di gërëm Moussa Ndiame Gueye, sunu mag, duwaane Moussa Ndiame Gueye, yal na Yàlla fay ko aw yiw. Moom liggéey bi, macha Allah, ni mu koy taxawoo rafet na, neex na, te macha Allah mi ngi koy taxaw. Yenn saa ma toog ci réseau bi di xool bi yàgg rek, ma woo ko ndeysaan, daal di àllu fandaañu ndeysaan, ngir pas-pas bi muy àndal ak fit muy àndal buy def reportage. Di gërëm nag caméraman yi xam ne ñoo ànd ak Talla Niass. Yéen ñaan Yàlla, yal na Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen xéewal, dafa leen barke. Talla Niass it ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Mbir boo ca bokkee, bul xaar ku lay woo. Man fee Thiénaba gi, lépp lu sëñ Thiénaba yëkkati, du ma xaar ku am sëñ askaay, déedéet. La ma caa bokk, maa ngi gis na lëjj ci gauche ak ci droite. Dégg nga? Kon maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Talla Niass, yàlla Yàlla gën laa sàmm, dafa la aw yiw ak barke bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sama xol daal sedd na, kontaan naa lool. Gërëm naa Thiénaba TV. Yal na Yàlla gën leen a jàppale, yal na Yàlla gën leen a aar ba télé bi nekk télévision internationale. Yàlla mën na ko, Yàlla def ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kontaan naa, maa ngi yebal foofu kàddu yi, di joxante rendez-vous nag, incha Allahu. Tey jii la ajjuma, incha Allah. Xam naa nit àllarba ci heure bii ci Thiénaba dina fees dell. Li koy feesal nag mooy bëgg Rasulullah kese. Thiénaba wutu wuñ dara lu Rasulullah. Kon àllarba ci heure bi daal, Yàlla nañ ko tal, Yàlla nañ ko fekke. Commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, Serigne As Seck borom ndigal, si kàddu yi am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga ko, man tamit ak yombal gi nga xam ne defal nga ñu ko ñun waa Thiénaba TV ba ñëw fi mën a waxtaan ak yow si waajal gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy def si Thiénaba TV. Macha Allah, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax si kër gi. Ku ne xam na ni kër gi du demee bañ dégg leen fu ne, sa jëmm génnu si, te loolu rek mooy liggéeyu mag ñi. Te tamit macha Allah, Yàlla gën laa taxaw, gën laa sàmm, gën laa aar, gën laa musal. Barki démb rek laa koy wax, dama naan sëriñ bi moom lu mu am alal doyul, lu mu am ay oto doyul. Ngir lan? Ngir liggéeyu maamam bi nga xam ni mu ngi si loxoom te mu ngi koy jëfe, mu ngi koy wane. Kon Yàlla gën laa sàmm ba teraanga jooju suñ borom teg ko sa loxo. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel Thiénaba TV, thiénabatv.com, di ko bàyyi xel bu baax a baax, di ànd ak ñun si émission yi chaque jour.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Am nañ mbégte bu baax a baax toogoo nag Serigne Asek borom ndigal. Kontaan nañ si Yàlla, Yàlla fay ko. Di nuyu suñu cameraman bi Pape Serigne Sarr, macha Allah, moom tamit fépp fu ma jëm woo ko mu ñëw ànd seeg man. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.